Ousmane ay Jomaay, Jomaay ay Ousmane, bu leen kenn xoqatal, jeunesse baa ngi seen ginnaaw, ñoo leen fal de, dañoo bëgg a avancer de, dañoo bëgg a dem, te xam naa ne yéen a yóbbu réew mi ci kanam. 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen siyaar, woy leen di topp Fall 94. Voilà, waa CAP, waa CAP, waa CAP, voilà, journaliste yi, voilà, ay opposant lañ wala ay journaliste lañ? Voilà, Ousmane Sonko nag def na discours démb, wax na lu am solo, waaye avant mu koy wax, président Bassirou Diomaye wax na ko, mooy lu jëm ci li nga xam ne moo di set setal. Voilà, développement fii lay commencé de, développement ci set setal lay commencé. Xool réew yi dem tey yëpp, tey réew yi ñuy naw yëpp, tey boo demee Chine, boo demee Singapour, boo demee Thaïlande, boo demee Rwanda, voilà, réew yi nga xam ne tey jii, voilà, dem nañ seen yoon. Avant ñuy départ, avant ñuy dem, set setal lañ njëkkee. Avant ñuy dem, set setal la ñu njëkkee. Voilà, set setal bi nag, ña ci jiitu mooy ñi nga xam ne ni danoo jàpp ni ñoom lañ jox réew mi, ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi. Président bay jiitu ca kanam, voilà, premier ministre topp ci, gouvernement bi topp ci. Voilà, comme noonu ngeen ko waxee rek, noonu la. Bu ko defee rek, voilà, mu commencé foofu nag, ñëpp di setal. Bu ko defee ñu xam ne nag développement ci lañ jëm. Voilà, bañ a naxante, voilà, bañ a nax sa réew, bañ a nax sa askan, bañ a nax sa jeunesse. Voilà, bu ko defee ñu bàyyi ñi nga xam nag ñoom xamagun dëggi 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 àdduna bi fi mu jëm, xamagun dëgg dëgg fi Sénégal jëm, ndax ñoom bu doon ñoom kese, yaakaar naa ne Sénégal du weesu 1960. 1960 ga nekkoon rek ca la ni ne. Dafa am ay sénégalais yoo xam ne nii loolu nag dafay am cim réew, dafa am ay nit yoo xam ne nii du ñu bëgg seen réew avancé mukk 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 mukk. Loolu naturel ci ñoom, naturel la ci ñoom. Voilà, bu réew mi avancé day am lu leen ni metti. Voilà, te loolu yaakaar naa ne ñàkk xam-xam képp ñooñu ñoo koy def. Voilà, ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne maanaam seenum réew wërta avancé, wërta bouger, ñooñu ñu néew xam-xam ñi la. Ñi nga xam dañoo néew xam-xam, ñoom ñooy doxale noonu, ñoom ñooy def bu gis buñ gisee ni réew maa ngi dem, voilà, ñu ni réew mi demut. Ñoom ñooy gis bu réew mi di avancé, ñu ni dara avancé wul. Voilà, ñooñu noonu nag Yàlla da leen di seppi teg leen nale. Voilà, ñi nga xam nag dañuy defar pour ñu avancer, parce que ñooñu dañ leen di ëpp doole. Parce que tey boo xoolee tey Ousmane Sonko ak Diomaye, lu ñuy def rek, lépp lu ñuy def rek neex na askan bi. Voilà, parce que boo gisee ñii di tëb di dal rek, y a quelque chose, ñii tëb di dal rek, y a quelque chose quoi. Parce que dañuy wax ne ñooñu kon APR lañ woon, APR lañ woon kay, parce que bu doon ñoom donga tey ji Ousmane Sonko ak Diomaye du ñu falu. Mais nag malheureusement ñoom faluñu Ousmane Sonko ak Diomaye, sénégalais yi ñoo leen fal. Léegi nag bi leen sénégalais yi fayal ne leen doxal leen, ñoom ñi ngi doxal, sénégalais yaa ngi gis di wax gongo, ñoom ñu lànk taxaw fële ci tuuti naan dara doxut, di leen saboté yooyu noonu. Ñooñu nag mooy ñi nga xam dañoo néew xam-xam. Boo xoolee réew yëpp la amoon. Voilà, façon nit ñu mel nii amoon na ci réew yi développé, amoon na fa, parce que ñii ñooy tax maanaam ñii tey mën a liggéey ba maanaam ba ñoom ci seen jëm bopp bu ñu ñëw sax dootuñu ko tey, bu ñu ñëw dañuy xelu. Waaw, ndax bu boobaa nag dañuy xam dañoo amul woon xam-xam, dañoo amul woon gis-gis, loolu la rek. Parce que ñi am gis-gis, yor xam-xam bu rëy te leer, ñooñu xam nañ ni Sénégal gii ak ñii ñu ko jox tey am nañ fuñ nar a yóbbu Sénégal. Voilà, mais borom gis-gis yu sori la, borom xam-xam yu xóot yi, ñi nga xam dañuy xalaat. Voilà, xalaatun 1960 gin weesu, ñoom bu nu sañoon 1960 gin weesu duñ fa jóge. Waaye ñi nga xam dañuy xalaat 50 ans ci kanam ak dirigeants yi ñu jox réew mi ak Sénégal tey fi mu toll. Voilà, ñi nga xam nag dañoo nekk ci baalu tuuti di saboté, ñooñu amuñu xam-xam, dañ ku leen déglu Sénégal du dem fenn, parce que loolu dafay am ci réew yu bari. Boo demee Thaïlande, boo demee Chine, boo demee Corée, boo demee tey ji wala Singapour, nga dem wala réew yi nga xam ne développé nañ, façon nit ñi amoon nañ fa. Voilà, parce que ñoom ñooy taxaw di yàq, ñoom ñooy taxaw di imposer. Waaye bu ñu demee ba mu leer nañ nag réew mi dafay avancer, dañuy xelu ñëw. Waaye nu néew xam-xam rek mooy waral loolu noonu. Voilà, ñàkkub gis-gis, sa vision soriwul. Voilà, yow sa poos rek nay diis, loolu mooy sa xam-xam. Nga taxaw di wax, am nga moyen de communication di wax. Voilà, mais façon yi am na réew yi ñu doon dem, kenn du leen jox micro ñuy wax. Voilà, parce que àdduna da leen a romb, àdduna da leen a weesu. Voilà, Ousmane Sonko ak Diomaye digle nañ am mbale, mbale mi nag Sénégal gi yëpp la. Voilà, te ku nekk xam ne moom développement moom ci setal lay commencé. Voilà, su ko defee nag, voilà, mbir mi daati. Voilà, dégg ngeen nag Ousmane Sonko démb def na benn vidéo, wax dëgg Yàlla li mu wax leer na ci bopp nit ñi, nam ko daan defee rek la koy defee. Kon ñii yaakaar naa la ñu waxoon rek chaque jour, saa su nekk rek ñoom ña nga ca. Comme nag yéen journalistes yi, yéen a war a wax li nga xam ne ni moom la Sénégalais yi soxla. Yéen kan léegi nit ñi moom bàyyeetuñ leen xel. Réseaux sociaux yi les gars yi di déglu, ndax ñi nekk ci réseaux sociaux yi wax dëgg. Loolu la gars yi wax de, sénégalais yee ko wax de, parce que yéen ku leen di déglu am réewam du avancé.
Ku leen di déglu day jàpp ne maanaam réew mi buusewul, demul fenn. Voilà, kon nag buñ dee déglu ñi nga xam ñu ngi ci réseaux sociaux yi, ñoom amuñu maanaam ku leen, amuñu ku ñuy topp naan jox ñu lii, jox ñu lee. Ñoom li ñu yëg, li ñu sentir, li ñu gis rek la ñuy wax. Voilà, kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.